8 fani novembre 2025, Sénégal gépp a ngi ne tekk di déglu.
Sonko ñoo la bëgg.
Loolu lu ma xam la.
Ndaje bu mag di jotaayu dëgg bu war a dox diggante benn jëmm jiitu Pastef, Ousmane Sonko, ak askanam. Jotaayub leeral, waxtaan ci dëgg ci doxinu Sénégal ak projet bi, ndax kat ak lu mën a xew, doxal nguur mooy wéy di ànd ak ñi tax mu sotti.
Yéen ay gor ngeen, ay patriote ngeen.
8 fani novembre, nañu daje ngir bind xët wu bees ñeel projet patriote bi. Lu jiitu 8 fan, bisub 8 fan ak ginnaaw 8 fan ci weeru novembre 2025 la woon dina woon ni Terra Meeting patriote yi war a jàkkaarloo ak seen leader. Gaawo yemook 8 fan ci weeru novembre 2025 ca parking bu Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru.